Sëñ Abdou Lahad Bara ak Sëñ Abdou Khadre, ndax Sëñ Abdou Khadre ñëpp xam nañ daana seere ne bu mën na mee Sëñ Bara way juróom lay woolu. Cofeel googu nag la jàpp ci man mu lu yàgg, jëkk na sax jotaayu Sëñ Sidi Muxtaar. Waxtu wu ne yaa ngi koy gis. Léeg-léeg sax day yónnee ci kër gi, dama naan day yónni ndaw, mën na ko bàyyil ba ci kanam, ndax addiya day tegaloo rek, day tegal noonu la dëkkee. Mooy loolu ne andi na ko fi ba ca gor baag ñoo ko àndoon. Li fi xew ci ndeq yi bu yàggut tam ay oto la fi andi, ñu ànd ñu am fi bisub lëm bara ñaari fan di ànd ak maam Cheikh Sarr ndeq ma mbàcc maa njëriñ mu yebalaat waa këram, noonu la ko def. Kon tey jii len naat la ci jëf yi, kon ñu ngi koy seere ñëpp suñu cant ci moom. Lam jàppoon ci moom te day yokk te soxla ñoo gis bu ñu déggutoon ren ba déwén di ci yokk du ko wàññi. Waaw, kon nag Sëñ Tuubaa rek lañ koy seeral.
Sant Yàlla bu baax ci teew gi ñu teew fii ci kanamu sëñ Mouhamadul Bachir, ñëw teew fas yéene ànd ak moom liggéey bu sell bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey, te dara taxut mu di ko liggéey lu dul xam ne doomu aadama bi ko Yàlla sàkkee coono moo tax mu sàkk ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Nun nit ak jinne jaamu sunu borom moo tax sunu borom indi nu fi. Waaye mu dellu ca teg ne innaa xalaqnal insaana fi kabadin. Kon coono moo ñu indi fi, waaye ab noflaay indiwuñu fi. Te itam booy liggéey da ngay na nga liggéey ba mel ni doo fi jóg, waaye booy jaamu Yàlla na nga jaamu Yàlla ba mel ni suba nga fiy jógee. Kon mel na ni moom dégg na loolu, ndax diggante fi Touba yaakaar naa ne sori na lool. Te itam bu fekkoon ne ñëpp ñi nga xam ne responsable lañu dañoo def nii, àll ya ñu yor ñu dem ca taxawu ko, liggéey, fas yéene liggéey fa, te la ñu fay liggéeyee du dem ci seen poche, du dem ci seen kër, du dem ci seen njaboot, lu may day delluwaat ci Sëñ Tuubaa. Kon yaakaar naa ne njàmbat yu baree baree dana fi jóg, ndax maam ya lii la ñu xamoon. Boo xoolee maam Thierno Birahim tey bi mu sañcee Daaru Musti, daa sañc Koso ci wet gi, sañc Daaru Rahmaan ci wet gi, sañc yaari Daqaar ci wet gi, côté wet gu nekk mu wër ko, mu jël ay nit teg fa di liggéey ba nga xam ne tubaab bi daf daan ñëw di ko leb ci li nga xam ne moom la bay ngir di ko dundale ay soldaaram. Loolee nag mel na ni moo wunniwaat fii tey, moo wunniwaat ci jitaay bi tey jii, ndax teg-tegal bii mu nekk boo xoolee tey di nga fi wëññi ay kilifa yu takku yoo xam ne ñi ngi fi defe ko nii ko Sëriñ Bassirou defee, fas yéene liggéey ngir Sëñ Touba, te wëlbatiku lu ñu liggéey delloo ko ci Yàlla, delloo ko ci Sëñ Touba, delloo ko jullit ñi. Ndax bu fekkoon ne li ñu liggéey day dem ci seen poche wala muy dem ci seenu njaboot nga mën a wax, waaye fii bu fi 5 millions yi bërigo ñoroo net du xam ñaata la, du dem ci poosam itam, ci Sëñ Touba lay dellu. Loolu nag mooy liggéey. Jamono ji ñu toll nag jamonoy wax la, waaye bu nit ñi wax ngay jëf, bu yàggee dinañu la fekk si ci sa jëf. Te lii mooy jëf. Dama koy faral di wax ne mbott yay ŋaax ca déeg ba du tee gaynde naani. Loola mooy bu ñu wax del jëf. Lii nag jëf la. Ku ko man bisimilah jëf. Waaw, jëf mooy li wóor. Te Sëriñ Tuubaa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ngay tàmbalee, jëf la mën a ñëpp waaye du ay wax. Sëriñ Tuubaa jëf la mën a ñëpp waaye du ay wax. Moom mii itam nag di Sëriñ Basiru, yoon woowee ci la teg tànkam. Loolu mooy li ko indi fii. Mënoon naa ami tool fu gën a jege fii, mënoon naa ami tool fu gën a yomb fii, mënoon naa am leneen luy génne xaalis lu gën a yomb lii. Waane nag lii la fi fekk mooy li nga xam ne moom la war a dundal. Te Sëriñ Muntaxa itam wëlbatiku ànd ceeg moom ba lépp lu mu ci soxla mook moom ñooy ànd di ko def. Kon nag keneen ku mu doon ci ñun ñi itam boo ñëwee ànd koog moom, da ngaa ñëw fekk ànd ak moom lu Sëriñ Muntaxa ànd ak moom, nga dikk ànd si ca loola, waaye sosoo ko. Li mu wax ci ñun itam lépp ci moom mii la nekk. Ñun suñu borom danoo dimbali ba noo am indépendance. Ñun duñ toog fenn naan buñ fi diw fekkee, duñ dem fenn naan duñ fa dem ndax buñ fa demee daje fa ak diw. Amuñu mbedd mu ñu teggi, amuñu lu ñu sóoraale ci dara. Lin xalaat yëg ko, loolu la ñu jëf. Lin xalaat te yëg ko, loolu la ñu jëf. Yoruñu yëfi kenn, nekkuñu ci gannaaw kenn. Te moom mii ba ñu jaxasoo booba sëñ Sidi Muxtaar du xalifa général des mourides.
Bi sëñ Sidi Muxtaar ñëwee nekk xalifa général des mourides, ci la rawati. Bi mu fi bàyyikoo itam, Cheikh Mamadou Mountakha mi nekk fi, ci la rawati. Te ñun nooy seet ba jàppal suñu bopp. La ni bàyyi itam noo koy gisal suñu bopp. Ñun faluñu sunu nopp, suñu bët lan fal. Waaw, ñun dañuy gis, waaye dégg duñ tax a jàpp, duñ tax a bàyyi. Gis moo ñuy tax a jàpp, moo ñuy tax a bàyyi. Te moom mii lu di jàppe nit ci diggante nit ak ka mu téye, meñ ci moom. Ndax kàddu yi mu wax fii léegi, ca koo xam ne mën nga ne sa wajur sa lépp, kooka wóor na la ni kàddu yooyu noonu, kum doon ku ne bëgg nga koo dégg. Te wóor na ma ni da koo gis moo tax mu wax ko. Te itam gënalu ko sax nag, ndaxte sama diggante ak moom du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Bu nekkoon fu raw fii itam, wala nit ñëpp ni duñ fi jaar, man boo ñëwee fi di nga ma fi gis. Ñii fi daje ñëpp buñ ñëwoon dikkunu tam ne fi, boo ñëwee di nga ma fi gis. Bu ñëpp màbboon di ñëw te naru ma fee ñëw, kenn mënu ma fee indi. Waaw, kon nag sëriñ bi, ñoo ngi am mbégte bu baax ci liggéey bii, ñoo ngi am mbégte ci béréb bii, ñoo ngi am mbégte ci sa taxawaay bii itam. Ndax lii kat dana tontu ay wax. Lii nii dana tontu ay wax. Waaw, ndax du lu ndaw, du ko jóg itam ndaw. Investissement bu toll nii te jëmale woo ci dara ci sa bopp, jëmale woo ci dara ci sa poche, du lu yomb. Ñu ëpp bu ñu investir investissement bu toll nii, luñ dellu ci seen poche ñoo tax ñu di ko def, waaye investir ñu ko ngir Sëñ Touba. Yow nag fii da nga ko investir ngir Sëñ Touba, ndax ñëpp xam na ne ba nga ko fi sosee ak léegi lu fi mas a ñoree daa dem, ku fi toogal Sëñ Touba da nga ko koo jox. Kon nag loola dafa war a leer ba ñëpp xam ko. Loolu mooy suñu tànk fii, suñu diggante ak yow mooy suñu tànk fii, suñu diggante ak Sëñ Touba mooy suñu tànk fii. Sa pas-pas ak sa liggéeyal Sëñ Touba mooy suñu tànk fii tey. Li ma wax léegi rek, mbooloo mi liñ fiy bari bari, buñ ne woon kenn jaaru fi te ñu ne yaa ngi fi woote fi, man di nga ma gis, man tëkkuwuma ci ñoom. Su fekkoon jàpp ma fee ñëw it, bu fi Sénégal gépp daje woon du ma fi jaar. Kon nag ñoo ngi lay gërëm bu baax, ñoo ngi lay sant bu baax. Ñu la ñaanal Yàlla nga yàgg fi, di la ñaanal Yàlla wér ba béréb bii Yàlla def fi jàmm. Wépp ay woo xam ne itam nit ŋàbb na ko jëmee ko fi, ñoo ngi ñaan ci Sëñ Baara ay woo mu dellu ci sa kaw. Waaw, bépp ndam bu waaye ŋàbb jëme ko fi, ñoo ngi ñaan mu yegsi te nu bokk kook yow. Ñoo ngi ñaan mu bokk ci béréb yi Sëñ Tuubaa aar, ñoo ngi ñaan mu bokk ci béréb yi Sëñ Baara aar, ñoo ngi ñaan mu bokk ci béréb yi Sëñ Abdou Xaadir aar, ñoo ngi ñaan mu bokk ci béréb yi maam yu tedd yi yëpp aar, mu mucc ci jëpp lor, te lépp luñ fi jaamu Yàlla itam, Yàlla sunu Borom nangu ko. Kon sëñ bi, ñoo ngi lay gërëm bu baax, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay ñaanal itam, tey seede ni loo nekk tamit nag ñu nekk ci. Waaw, ñoo ngi seede ni loo nekk nu nekk ci.